Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ma ñëwaat ak yéen ci secret ba am solo. Mbokk yi may safoo, di ma bégee, di ma envoyé message, ñii di commentaire, maa ngi leen di ñaanal jàmm, yiw, tey dolli di sant Yàlla bu baax. Tey yeneen yi nga xam ne dañuy xarabaka wax wax ju bonaka ñaanaka soxor, maa ngi leen di ñaanal Yàlla soppi leen, te xam ne loolu taxul ma daw, taxul ma daay. Maag yéen incha Allahu taala ba keroog xanaa may tële, waaye njëriñ lu ma xam dinaa ko bokk ak yéen bu soobee Yàlla. Kon dalal leen seen xel bu baax a baax, ñun Yàlla la ñuy liggéeyal, tiituñu ci liñ nekk. Dama leen di jox njëriñ lu am solo, njëriñ lu am solo ci wàllu suratul fatiha, nga xam ne nit ki bu koy liggéey wërsëgam dana koy yéem ñi muy doxee. Toogal jublu penku, nga jàng fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 77 fois. Nga jublu sow, def ko noonu. Nga dem sa côté ndeyjoor, def ko noonu. Nga dem sa côté càmmoñ, nga def ko noonu. Comme yaa ngi yemoon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga jug taxaw daal di eggali fatiha bi. Boo yeggalee fatiha bi, jug taxaw, nga dellu toogaat, nga jàng yaa razaqu 308, parce que 77 fois 4 égale 308. Léegi boo sëlma nag, ñaan gi boo ko mënul tamit, nga jàng ko ci ni ma ko waxee ci olof rek. Yaa ngi ñaan ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan wërsëg wu yaatu wuy jóge ci penk bi ak sow bi ak ndeyjoor ak càmmoñ, kaw ak suuf, ci barki suratul fatiha. Ñaan gi loolu dong la. Bu fekkee ku jàng arab, day wax ne: Allahuma inni asaluka an tarzuqni rizqan waasian jadidan min sharqin wa garbin wa min junubin wa min shimalin wa min fawqi wa min taxti bi xaqil fatihil kitab wa bi xaqi razaq innaka ala kulli shay'in qadir. Ñetti yoon. Loolu mooy ñaan gi. Boo ko mënul nii.